Bàyyi woon Aïcha sax, au pire des cas, bu façon bu divorce amoon sax, Aziz du bàyyi doxaan. Miss Aziz, mën naa la wax cinq personnes yu mu doxaan fii live and direct tey. Xam nga, xam naa Aziz du bàyyi doxaan. Léegi au lieu que muy doxaan, ñëpp xam ñu muy doxaan fii, ñëpp xam nañ ko mu doon doxaan. Man xam naa ko, sénégalais xam nañ ko. Di au lieu muy doxaan ba fekk, imagine mu ëmbal mbedd, nan ngay def? Bu sa jëkkër ëmbaloon ci mbedd bi, nooy def? Loolu gàcce la. Sàcc ba ëmbal, loolu nekk, c'est la pire défaite pour une femme. Mais au moins takk na par respect, takk na, indil na la. Mais yow jëlal nga boot. Luy kaa bi, luy wax ji nga topp sénégalais naan la waroon na loo ko avertir. Non, Aziz tem, Aziz ni mu la téewee, góor ñu bari téewuñ ko seen jabar. Je te dis la vérité, man jigéen laa comme yow, mais li may dund ci sama sëy gi mënuma la ko expliquer. Aziz ni mu la yoree, góor ñu bari yoruñu ci seen jabar noonu. Toogal nga sëy sa sëy, nga jubóog sa borom kër, nga jël say ay jënd ci intima yi. Waxoon naa ne intima tôt ou tard day am bés. Nga jël ci intima yi, defaraat sa bopp, parce que tamit da ngay beesalaat, def jël moteur bi, vidé ko, def ci ay, yokk ci ay huile, yóbbu vitesse bi yokk. Il faut nga defaraat sa bopp parce que.